Ñu def ñaan ñu tàmbali ba kilifa yi mën a yegsi ak jàmm. Kon ñu bokk muslu seytaane, kenn ku nekk jàng fatiha, jàng fallaqi ak naasi ci bidaaya bi ñuy def muy tàmbali. Yàlla nanu Yàlla kàttanal ba nu def ko at yu bare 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 bare, te ñi ko fekke ñépp it ñu fekke ko ñoom it at yu bare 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 ak ñi ñëwagul ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu def fatiha rek, falaq ak naasi. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل رمضان شهر السهور وأنزل فيه القرآن والتوراة والإنجيل والزبور. فإذا حل هلال رمضان صح الكرسي والحرس وما دونهما ويقولون طوبى لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إخوان في الدين، نحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi koy sant bu baax ci ngëneel gi munu ngëneelal weer wi nga xam ne mooy weeru koor, di sangu weer yi, di weer wu tedd, weer wu màgg, di weer wu bari ay ngëneel, di weer woo xam ni jullit bu ko rombee mënatu koo am lu dul dafa fekke waat déwén. Ñoo ngi sant subhaanahu wa taala moom mi nu ko fekkeloo ren jii, di ko ñaan ci tàmbali bii nga xam ni moom rek moonu baaxee ngir nu mën koo tàmbali, muy bidaaya bu am solo. Ndax dañuy wax ni kullu bidaatin dalal wa kullu dalal fi naar. Nee nañu lépp loo xam ne bidaa la rek ak réer la, te gépp réer safara la jëm. Ñun gëmunu loolu, ndax bii tàmbali bidaa la, waaye bidaal xasana la. Kon ñu ngi ñaan subhanahu wa taala Yàlla nanu kàttanal ba sunu bidaaya bii nihaaya ba yeex te Yàlla nangul ko. Di nuyu bu baax kilifa yi fi nekk, di ci jiital ki fi Yàlla teg muy imam ci jàkka ji, di ko jox wàccuwaayam, di ci toftal ki nga xam ni moom la fi Yàlla teg muy délégué de quartier di sëñ Omar Thiam. Suñu ko tuddee, tudd nañu kilifa yi teew yépp ci gannaawam, leen jox seen wàccuwaay. Di ziyaara bu baax it soxna yi nga xam ni ñoo fi teew. Xam naa ne du jar ñuy topp nuyoo bi, doon nañ ko mën a tënk rek ci nuyu ñaar kese, muy ñi fi dëkk ak ñi fi dikk. Ku fi dëkkul rek danga fee dikk. Kon foofu la ñuy tënk nuyoo bi, di ko wodde nag sutura ak teraanga ak wàccuwaayu benn jaam bu fi teew jagoo. Alhamdulillah, weer wi nu nekk di weer wu am solo, lii nuy defit di lu am solo. May faral di wax ni dana am solo lool ci ki nga xam ni waaja na këram sol lu rafet, jóg ni maa ngi dem conférence. Aleykum salaam. Dem ci conférence ba ba jóge fa rek te amoo fa dara loo fay jëlee lu la yokk, kooku mooy ki nga xam ni ku perte la. Waaye kon lii nuy def, yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nii rek la ko daan defe. Toog, jullit ñi wër ko, Muy wax lu jëme nit ñi ci Yàlla, di leen tere loo xam ni daf leen di jële ci lor, daf leen di jëme ci lor, mooy daf leen di gindi jëmale leen safara. Ñun jullit ñi nag, weer wii nu dugg, Mawiza dafa wax ni weer wi saa bu teroo, muy shahru Ramadan, kursi yu ak aras dañuy yuuxu ba fa seen baat yam, muy chaise bi Yàlla toog ak leneen lu dul ñoom. Ana lan la ñuy yuuxu ak ana lan la ñuy wax? Dañuy wax ni tuubaale ummati Muhammad, ajjana ñeel na xeetu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi weer wi feeñee rek. Ñu ne lan moo tax? Li nekk ci biir weer wi ci ay ngëneel ak i xéewal. Waaye bala ñuy sori, dana nu leeral tuuti bala ñuy dugg ci ngëneeli weeru koor. Loo gis dafa am farata, am sunna. Dana am solo rek point boobu rek, kenn ku nekk boo ko jàppee, fekkee jàppoo ko woon, soo ñibbee buñ la waxee loo jëlee ci conférence ba, boo ko waxee rek gañe nga. Mooy farata mooy li nga xam ni dalaa war te wàccu la, muy fardul ayn. Koor dafa nekk ci juróomi ponki lislaam. Ndax danañu xam juróomi ponki lislaam? Bi ci jiitu, na nga ko jàpp bu baax, mooy gëm Yàlla, al imaanu billah moo jiitu ci ponki gëm Yàlla. Juróom rek la. Al imaanu billah, iqaamu salaat mooy taxawe julli, mooy nga nangoo julli di julli. Itaau zakat mooy boo amee lu mat nisaab ngay joxe asaka. Ban moo ca topp? Mooy bii ñu am tey, muy sawmu ramadan. Bu ca topp mooy xajjul bayt liman istataa ilayhi sabila, mooy aji Màkka soo amul ngant ci tawat te am xaalis bu lew, bu benn dërëm bu xaraam duggut. Benn dërëm rek su duggee ci biir Màkka, dem Màkka ga baaxatul, dërëm 5 francs. Kon dana am solo ñu xam ni gëm Yàlla mooy premier ci ponk l'islam. Julli moo ca topp, joxe asaka boo amee alal ju lew ju mat nisaab. Sawmu ramadan mooy ñeenteel, moom la ñu am tey. Xajjul bayti moo mujj, juróom yi mat. Tey nag bii nu am dafay am ay faraid, mooy loo xam ni obligation la, par force da nga koy def, soo ko deful mu yàqu. Am loo xam ni soo ko ca yokkee sa bénéfice dafay yokku. Obligation bi mooy lan? Farata. Farata koor, faratay koor, buñ ko limloo jullit bi, ndax jullit bi woor war na ko xam, da ngay wax ni faratay koor ñaar la, du ñett, du ñeent, du juróom. Koor farataam moo gën a néew daanaka ni ci farata yi, ñaari farata la am. Farata mooy li nga xam ni mënut a ñàkk, ndax ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Ñaar la. An niyatu mooy yéene. Bu fekkente ne weeru koor wi dafa dugg si rek nga xëy woor te yéene wuloo woor weeru koor wi, sa koor googu duñ ko nangu. An niyatu ci jëpp jëf du ñuy jëf ci lislaam, soo demee ci farata yi, niya daf ciy feeñ. Kon mooy jullit bi, bi muy fas ci weeru koor, dafa war a yéene. Ñu ni weer wi feeñ na, nga yéene ci sa xol, tudd ko ci sa làmmiñ, wala boo ko tuddul ci sa làmmiñ it nga fas ko ci sa xol, ndax allahu nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Yàlla moo ñu gën a jege suñu buumu xol yi. Waaye bu fekkente ni da nga ñëw rek ànd ci koor gi te fasoo ko, yaa ngi mel ni kuy ñëw te fasuloo taatu wëñ bi. Kon da ngay yéene weer woor weeru kooru Yàlla subhanahu wa taala wii mu la sant, mooy première farata. Ñaareel farata, al imtinaa an al akl wa shurb, aleykum salaam wa rahmatullah, min tuluu al fajr ila qurubi sams. Deuxième point bi mooy nga fegu ci lekk ak naan ak lu mel ni sëy, nga fegu ci li dale ci fi jant fajar gi di xare ak fi jant bi di sowe.
Boobu mooy deuxième farata bi. Diggante bi boo ci defee dara ci yooyu, maanaam lu mel ni lekk wala naan wala sëy, kon sa benn farata yàqu na, kon koor googu yàqu na. Kon dana am solo ci baas bi li muy ndaw ndaw ak ñi fi teew ñu bari ñu néew, bala ñuy génn baas bi kenn ku nekk jële fi xam naa faratay koor lan la, ñaar la. Ñun muy xam ko. Sunna yi nag bari na, ndax moo ëpp ñaar, moo ëpp farata yi. Sunna yi mooy yeex a xëdd ci sunnay koor la bokk, gaaw a dog ci sunnay koor la bokk, ak fegu sa làmmiñ ak wax yu woyof yi nga di ko fegu doo ci bokk. Loolu ci sunnay koor yi la bokk. Fadail yi bari lool, lu mel ni tilaawatul quran, muy jàng alquran ak yor sa kurus di def ay tasbihaat, yooyu yépp day bokk ci ngëneel yi nga xam ni mooy ngëneel weeru koor. Weeru koor nag nun ni nu ko baaxoo rek mooy su weer wi xësee teru rek kenn ku nekk daal di wut sa socc bu gudd di socc rek, jàpp ni koor moom socc rek la, jàllaabe yi daal di génn. Waaye déedéet, nanu xam ni koor ngëneel yi ci nekk dafa bari. Bi weer wi teroo, yàqu yaram bi dafay daal di am lu muy yëg ci bis bi. Tey bis bii ñu njëkk a woor wala ñu woor démb, ak kenn ku nekk bis bi ngay njëkk a woor di jullit xaqan mu wér ci sa xol, di nga am looy commencé sentir ci sa yaram lu wuute ak li nga doon sentir ci li weesu. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moo koy def. Koor gi dañu wax ne dañuy tënk shayatin yi. Kon lan moo nuy desalul ba ci biir koor histoire yi di bari? Mus nañ ma ko laaj ci benn conférence koor bu ma doon def, ma ni leen tontu ko dana yomb. Kenn ku nekk bi ngay tëdd biig da nga jël sa téléphone nga branché ko ci chargeur bi, chargeur bi chargé la sa téléphone, nga xëy di dem yóbbaale ko, mu ngi ak courant, ku la woo jot la. Li nga xam ni seytaane chargé woon na ko ci nit ñi laata koor di jot, ñoo histoire yooyu mooy feeñ. Kon dana am solo lool ci jullit bi ñu xam ni dañ la chargé ni la yow fexeel ba weeru koor bi ba mu jeex kenn du dégg nga wax ci lu ñaaw, kenn du dégg nga def ci lu ñaaw. Soo ko defee rek yow xeex nga ak seytaane ba li mu chargé woon ci yow nga déchargé ko, sànnil ko ko fële. Bu weer wi teroo, arasa kursi yu yuuxu wax ni àjjana ñeel na xeetu Muhammad. Ana ñan lay ñeel? Ñi nga xam ni ñu ngi joxe weer wi ni ñu ko bëggee, ñooñu la ñuy wax ni aljana ñeel na leen. Waaye du ñi nga xam ni amuñu seen koor lu xiif rek ak mar rek. Te bari na ci, ndax koor bu fekkente ni yaa ngi koy def te mënu la taqale ak jëw, koor bu fekkente ni yaa ngi koy def te mënu la taqale ak wax lu dul dëgg, koor bu fekkente ni yaa ngi koy def te mënu la taqale ak lekk lu xaraam, koor bu fekkente ni yaa ngi koy def te mënu la taqale ak lem sa bët ci lu xaraam, kon sa koor googu yaa ngi wàññi say tuyaaba ba daanaka ni mënuloo ca am lu dul xiif bi ak mar bi ak woorandoo ak nit ñi, waaye tuyaabay koor ji moom daanaka ni yow daf lay romb. Nekk lu bari ay ngëneel. Su weer wi teroo, guddi gi njëkk ci Ramadan, koor guddi moo ci njëkk. Nit ñi nag dañuy umpale lool, dañ naan weer wi feeñ na suba la ñuy woor, def lu leen neex ci guddi googu. Ma ne guddi googu lu ci waay def, def nga ko ci biir weeru koor. Buñ xasee ni weer wi feeñ na, yaa ngi ci biir weeru koor. Loo defati lu xaraam, yaa ngi ko def ci biir weeru koor. Nit ñi bàyyiwuñu xel ni Yàlla waxul nahaaru sawm, bëccëgu weeru koor, déedéet, Yàlla sawmu Ramadan la wax, woor weeru koor. Guddi gi la lañ la tere woon, guddi gi tamit lan lañ la ci may? Muy lekk ak naan ak lëkkaloo ak sa soxna. Waaye liñ la tere woon rek, jàppal ni ba léegi ñu ngi la ko tere. Am na ñoo xam ne nag suñu wooree ba woor ba dog jot rek ñu daal di ni Koor gi jeex na, guddi gi ñoo moom suñu bopp. Te Yàlla shahru ramadan la wax. Shahru ramadan kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum. Koor Yàlla nee na maa ko farataal ci yéen ni ma ko farataale woon ñu jiitu. Kon laata yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, am na ñu fi jiitu woon, ñooñu daanañ woor, waaye bokkuñu woon ak ñun ñi nu ñuy woore. Ndax ñooñu am na ci ñoo xam ni bu sobee musaan taq ci seen yére du ñu ko fóot, waaye dañ koy kuppati dagg sànniwaale. Ñun nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu indil naqu siyaabakum anil anjaas bi maa in tahuur, ni na ngeen di setal seen yére bu ci sobe taqee ci ndox mu laab. Ndox moomu nag dana am solo lool it ñu di ko bàyyi xel, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñooy sellal yére yi ñuy sol. Ndax maa u tahuur dafa am bu nit ki mën a laabe, am ndox moo xam ni laab na waaye munta laabal, am ndox moo xam ni laabul munta laabal. Muy ndox yu jigéen ñi war a xàmmee bu baax. Almaa allazi lam yataqayyar lawnuhu aw taamuhu aw raiatuhu. Ñett yi bu soppeekoo ci ndox rek mënatul laab. Muy lan? Taamuhu muy cafkali guu ndox mi bu soppeekoo, mel ni dañ ci def xorom wala kaani wala dara, nga ñam ko xam ni soppeeku na, mënatul laab, mënatul jàpp, mënatul sangu farata. Booy sang, booy fóot yére boo war a laabal, doo ko fóote ndox boobu. Raiha muy xet bi, xetu ndox mi boo ko fóotee mu am beneen odeur bu bokkul ak ndox mi, ndox moomu munta laabal yére bi nga bëgg a laabal, munta sangu, munta jàpp. Sangu farata laay wax nag. Lawnuhu, melokaanu ndox mi, soo ko xoolee couleur bi changé, ndox moomu tamit xamal ni munta sangu set, munta jàpp, munta sangu farata, munta sellal yére bi nga bëgg a laabal ci sobe. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko, leeralal nu ko ci sunna. Bi ñuy jàpp, raxasu bi du farata, galaxndiku bi du farata, saraxndiku bi du farata, waaye yonent Yàlla Muhammad moo nu ko indil ngir jàngaleem, ngir ñu mën cee xàmmee ndox mi mën a sellal jàpp ak ndox mi ko mënul. Mu ni bu ñu indee ndox mi, sottil ci sa loxo nga xool. Soo xoolee bu ndox bu couleur bi soppeekoo di nga ko xam. Mu ni la galaxndikul nga sex ndox bi. Bi nga sexee ndox bi xam nga ni goût bi soppeeku na wala soppeekuwul. Mu pare mu ni la sarax ndikul, nga sarax ndiku, fóon nga ndox bi, kon xam nga ndox bi odeur bi soppeeku na wala déet. Loolu nag ndem yonent bi moo ñu ko defal, mu bokk ci sunna. Waaye alquran dafa waxoon ni isa qumtum ila salaat faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu ruusakum wa arjulakum. Bu ngeen jógee di jàpp ngir julli, na ngeen raxas seen kanam ak seeni loxo ba ci conca, masaa seen bopp, seeni tànk. Nii la alquran indee njàpp bu ñu julli. Waaye yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla ne nanu ko roy, moonu ci indil raxasu bi, indil ñu galax ndiku bomb, indil ñu sarax ndiku, indil ñu jurgóor suñu nopp yi poussière ci dugg na xeet yooyu, ñu daal di koy def sunna. Waaye ñu ñëw ci weer wi. Weer la woo xam ni weer wu tedd la. Jullit bi nga xam ni weer wi feeñ na, mu am yéene, yéene ko, fas ko ci xolam benn, mu tudd ko tamit ci làmmiñam, mu woor ni ñu xëye woor. Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na soo toogee noppi, toog ki woor mu toog benn place rek noppi, malaayika yi dañ koy bindal ku yor kurusam di sàbbal Yàlla. Nawmuhu ibada. Yow mi nga xam ne dangaa woor, gëmmentu dab la, nga dem tëdd ci sa kaw lal di nelaw, dan lañ lay bindal? Ñu ngi lay bindal ku dem ci jàkka ja di jaamu Yàlla. Mbokk yi, koor neex na de. Tëdd di nelaw ñu lay bindal kuy jaamu Yàlla. Nga toog noppi jàpp sa njàmbur, ñu lay bindal kuy sàbbaal. Wa amaluhu mudaafa. Sëñ Xaadim, jëf yi nga daan def muy julli wala leneen lu baax te koor jotul, bi nga wooree dañ koy multiplier, dañ koy yokk.
Bu mu ëpp doole ni mu ko daan defee. Wa tawba, ñaan tuub gi ngay tuub, maxfuurun, soo ne Yàlla jéggal ma rek te fekk yaa ngi koor, Yonent bi nee na Yàlla da lay jéggal. Koor dafa bëri njariñ. Wa du'aauhu mustajaaba. Ñu ni ko woor saa bu yëkkatee ay loxoom di ñaan Yàlla ni allahuma rek, Yàllaa ngi yàkkamti ngir nga tudd li ngay ñaan ba may la. Mbokk yi, ndax li amoon nañ ko ci beneen weer bu dul weer bi, waaye nag nanu góorgóorlu ci jéem a fexe bokk ci ñi mën a am loolu. Da nga daan wax lu ñaaw, koor gi ñëw na rek nga ne lekkuma naanuma rek continuer lu ñaaw, ndax di nga bokk nag ci làmmiñ bi wax allahuma Yàlla di ko dégg. Istighfar, Yàlla nangu seen njéggal. Da Yàlla wax na ci alquran ni su ngeen jéggaloo ma may leen ndox mu barkeel, muy nawet yu barkeel, may leen alal, may leen ay doom. Kon ki woor dana am solo lool ci mu yor kursam di faral di def ay istighfar yu bari. Ñu wax ñu ni weer wi shahrul qiyaama, weer la woo xam ni jullit bi war na cee yokk ay jaamu yàllaam ci di taxawee guddi yi. Nawaafil yi ñu daan def war na noo yokk nawaafil yi ngir xam ni noo ngi ci biir weeru koor di parafito, ndax bu ñu rombee mënatul koo am lu dul déwén. Kon weeru taxawaayu guddi la di naafila, waaye weer la woo xam ni weeru sadaqa la, weer woo xam ni nit ki li mu am ci alalam mu lew néew na bari na, na fexe ba di ci génn ay sarax di ko joxe ci weer wii lay ëppe doole, muy weeru koor. Ndax weer wi dañoo wax ni jirim yi ak miskin yi weer wi dafay xaw a diis ci ñoom, ndax miskin bi amul lu mu lekk, xëy na ndekkiwul, mën naa génn doxantu ci mbedd mi gis ku ko may daggitu mburu mu lekk ko bu dul weeru koor. Mën naa dox ba yem ci xew mu sukk ci ndab yi lekk bu dul weeru koor. Waaye weeru koor loolu da koy jafe. Ñu ni kon miskin bi dafa sonn ci biir weeru koor wi, ndax bari na lu mu daan mën a am te amatu ko. Ñu ni kon jullit ñi nan la ñuy def? Nañ yokk seen sadaqaat yi ñu doon def muy sarax yi ci biir weeru koor. Kon kenn ku nekk dangaa jàpp ni man mii kat xiif bii may xiif ni mu mettee, ndeke sama mbokk mii ma dendal te amul alal, moom ndekete chaque jour rek nii la doon dëkkee. Lil fuqaraa wal muhajirin. Ndekete xiif nii la mettee, Yàlla nga ko ciy jàngal jaam bi sëñ Mbay. Nga xiif suba ba ngoon, bët yi xaw a lëndëm, nga xaw a sonn, tumuranke, néew doole. Yàlla ni la xoolal, am na koo dëkkal nii ci koñ bi, yenn saa yi du taal cinam du tàkk. Bu saa bu cinam tàkkul rek, lii nga daj tey jii ndekete moom lay daj. Nga ne ndax suba, suba ñëw nga defaat, suba ñëw nga defaat, ba weer wi di jeex, yow di nga xam xiif li muy def ci nit. Soo traversé weer bi, soo rombatee kër gu néew doole, di nga xam ni ñii kat li ma doon daj ci ginnaaw, ndekete ñoom ci jamono ji, jamono ju nekk lii la ñuy dund. Ngir nga jënd saaku ceeb dugal ko ci kër googu dafa yomb ci yow. Hatsha muy mar. Xoolal, am na kër yoo xam ni amuñu robinet, dañuy am problème mu ndox. Am ñoo xam ni coupé nañ seen robinet, yóbbu nañu compteur ba bu yàgg. Pourtant benn 20 000 la wala 30 000 francs, te yaa ngi denc ca banque ba 1 milliard mbaa lu ko jige. Waaw, sadaqatan jaariya anamu muy sarax buy dox di wéy. Kooku noonu doo ñëw ci kër gi gis borom kër gi, waxtaan ak moom ni ko: yaa Muhammad, man kër damaa gis sa waa kër ñii li ñuy faral di rooti bari na te kër gi amoon na ndox. Lu ko sabab? Mu La man kat dañ ma amoon facture bu ma fay ba coupé nañ ma, jël nañ sama compte. Nga ni ko ñaata la woon, mu ni la nangam, nga ànd ak moom dem ba SD, la nga bàyyi woon ca compte ba nga tibb ci ni Yàlla lii de ci sa loxo laa koy teg. Nga ñëw waxtaan ak ñoom ba fexe ba indiwaat ndox moomu, te kenn du xam ni sëñ Xaadim moo indi ndox mi. Sadaqatan jaariya. Gis nga gutt ndox bu ci nit naan, bindal nañ la ko ci sa carnet yiw. Sangu buñ ci sangu, bindal nañ la ci sa carnet yiw. Ngay dunde noonu ba àdduna di tukki, feek ndox moom nit a koy jariñoo, ñoo ngi la koy bindal ci sa carnet. Saaku ceeb bi nga yóbbu woon ñu lekk ko, nit ki dundal na suuxu yaramam, mu am kàttan maa liggéey. Lépp lu mu liggéeyati ci àdduna di ci ñaq, tuyaaba ju ca mën a génn, Yàllaa nga la cay bindal ngir yaa ba mu mënta dem, yaa ko puus mu dem. Ba mbokk yi, li ñu ubbil ci buntu def lu baax ni mu toll, ñuy jël sunu alal di denc rek. Moo na lu ñu Yàlla wax ci alquran ci alhaakumu takaazur hatta zurtumul maqaabir kallaa sawfa taalamuun wallahi summa kallaa sawfa taalamuun kallaa law taalamuuna ilma alyaqin summa latrawunnaha summa latrawunna aljahim ayna alyaqin summa la tusalunna yawma isin ani naim. Yàlla nee nañ yéen nit ñi damaa jël alal jox leen, ndax lan? Yéen da ngeen di ëpplante rek, di dajale di dajale rek, ba benn bis nag àpp bi jot, Yàlla nee na dee jot ma faat la. Hatta zurtumul maqaabir, ba kere ñuy dem armeel ya, bàyyi fi compte bu fees dell, te fa nga jëm war faa tëdd ay ati at, defoo fa dara. Yàlla ni nag la tarawunna al jahim, su ngeen dajalee alal ji ba mu bari te def leen ci lu neex Yàlla, ba ko ci àdduna kese, la tarawunna al jahim, da ngeen di traversé ji sawara wu ñuy wax jahannam. Ñu wàññi kàddu yi tuuti rek. Am alal ba pare, alal ja defuloo ci lu baax, xam nga nan lay mel? Lan mooy xew ëllëg? Soxna si ñu lay ziar. Bari waa na ku dekki, borom alal bu dekki yowmal xiyaam, xam nga lu muy wax? Su nee bëreet rek, maali maali maali, sama alal sama alal sama alal. Ndax lan? Alal la doon jël di ci fëgg bunt muy ubbeeku, loolu la xam. Tey mu dekki xam ni moom borom alal la woon, fi mu dekki nii jàpp na ni alalam jooju tey mën na cee fëgg buntu mu ubbeeku. Déedéet, day laajte rek sama alal sama alal, ana sama alal. Mawisa lan la lay wax? Hal min malika illa ma akalt. Ndax am nga ci alal ji dara lu dul la nga lekkoon? Ana la nga lekkoon reesu suñu ndogu daaw yi, anam ku ko yëgati? Daaw am na ci ñun ku ndogu ndogu bu neex, ana ndogu ba ndax yëgati nañ ko? Hal min malika illa ma akalt. Ndax am nga ci sa alal lu dul la ci lekkoon? Aw labista fa ablayta. Ana jesneer yi ñu doon sol, ku ne di dàqale sa morom cuub, fi lan koy baax. Ñun la alal ji doon nga ci sañse lu rafet, anamu jeex na, ràpp na. Aw sadaqta fa anfaq. Ana lam ci saraxe woon, moo ngi nii tey mooy sa bagage, loolu ngay yor. Mbokk yi, weer wii nu nekk dafa nekk weeru sadaqa, muy weer wuñ di parafito di saraxe. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Gis nga sarax bokk na ci deewin bu ñaaw, sarax dana ko fegal nit, sarax dana guddal fan, sarax dana dindi tawat jàngoro ju nekk ci yaramu nit. Kon mbokk yi, bu nu xeeb sunu poos, kenn ku nekk sa poos la ca nekk, am na koo xam ni poosam asakay loola nekku ca, ndax Yàlla moo binde noonu, moo ko wax ci alquran: wa rafa'na Ba'dakum fawqa ba'din darajaat. Yàlla nee na maa yëkkati ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Ñi war a am alal danañu ko am bu baax, ñi war a am tuuti danañu am tuuti, ñi war a ñàkk danañu ñàkk. Kon am ak ñàkk Yàlla moo koy dogal ci doomu aadama bi. Waaye la ca am solo mooy lu mu néew néew nga am ko, na nga ciy def infaq. Ma nettali leen doom Seydina Ali, Zeyd al Abid. Zeyd al Abid ci Makka dafa am kër yoo xam ne dañu néewoon doole. Moom su guddee day ut saaku tàndarma, da koy gàddu ci mbaggam, bàyyi ba nit ñi tëdd, mu ñëw dugg ba ci biir kër gi, mu teg fi saaku tàndarma bi retourné. Su retourné fi mu jaaroon bi muy ñëw, day effacer tànk yi, jaari beneen yoon ngir bañ ñu xam ni moom Zeyd mooy def jëf ju rafet ji. Xoolal kooku li mu doon def, kon xam nañ kooku Yàlla rek a tax. Xam nga kañ lañu xam ni moo ko doon def? Bi mu faatoo, ñi ko doon sang dañu koy sang, ñu gis déeréer fii ci ginnaaw gi, muy fi mu daan teg saaku tàndarma yi. Allahu akbar. Aka wuuteeg ji jamono nga xam ni kuy dimbali nit soo moytu da ngay bàyyi ba digg bëccëg nga dimbali ko ci koñ bi ngir nit ñi xam ni diw moo réglé problème mu diw. Loolu shirkul asqar la, muy bokkaale bu ndaw, mooy jëf-jëfu ngistal. Zeydil Abid bi mu faatoo ba ñu koy sang, gis fi mu daan teg saaku tàndarma yi, mu def genre liggéey, mais xamuñu lan la. Ñu dem diir, fuqara yi muy ñi ñàkkoon te nekk ci Màkka, te saaku tàndarma boobu daan dugg seen kër, gisatuñu saaku tàndarma yi. Ñu commencé, ah man de sëñ bi am na lu daan ñëw sama kër ci ndimbal, man de daa mel ni Zeyd ba mu gaañoo ba léegi daa yóbbaale njariñ loolu. Keneen jóge fële, ah man de ndimbal yi ma daan am bi Seydina Abid gaañoo ba léegi man amatuma ko. Màkka gépp nag ci lañ door a xam ni ndekete Seydina Abid mi moo daan jëf-jëf ju baax ji. Mbokk yi, nañ ko roy, am na solo. Weer wi di weer xasa shahr sahrun sillatu rahim, weer la woo xam ni jokk mbokk amoon na solo, waaye dañ koo gën a taamu ci weer wii nu nekk. Xam nga am na ku dul dugg àjjana. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaw, ñu ni ko yaa Muhammad, ku dul dugg àjjana? Mu ni qaatixu rahim, kuy dog mbokk. Waaw, kuy dog mbokk, yonent bi nee na doo dugg àjjana. Waaw, kon nit ki weer wii nu nekk taamu nañ ci nga jóg dem ziyaari sa mbokk. Ñu tàmbalee ko ci mbokku deret, ci mbokku dëkkandoo, ci xarit boo amoon te mu yàgg, nga dem saafaxanteeg moom, ziyaaranteeg moom. Xam nga lu tax? Jamono yooyu yéen ñaar da ngeen a nekk ci benn contrat boo xam ni lu ngeen ñaan Yàlla, Yàlla may leen ko. Kon mbokk yi, koor am na solo. Xam naa ni dañuy door, waaye am na loo xam ni danañu ko ubbi rek, suñu mbokk yi daal di ñëw xaw a animé tuuti, ñu door a continuer la ca des ba insha allahu taala imam Babacar Diop yëgsi, ñu gën a doxal mbir mi. Kon fa tabarakallah sëñ Bay, ah da ngeen di daal di kii rek, ñu daal di kii ba ca kanam. Dama bëgg nag suñu conférence ñun bokk ci conférence yi gën a neex. Dañ doon tàmbali rek, demaguñu, defaguñu dara, dañ doon tàmbali. Ndax nag mbay am na question boo xam ne danaa ko posé, góor ñi danañ ci tontu, jigéen ñi danañ ci tontu. Benn question lay doon. Question boobu bu ko góor ñi tontoo, ñoo gagné conférence bi. Bu ko jigéen ñi tontoo, ñoo gagné conférence bi.
Jigéen ñi préparé leen.
Waaye nag góor ñi dañ fexe ba fi ma toog nañ ma fi téye. Damay bañ li daloon waaja dal ma. Waaja dafa war a poser question ci jàkka ji, ni ku ko tontu rek mooy jël ndam li. Yaa ngi dégg? Soxna si daal di koy xëcc ba fële, ni ko Habibi kay, Habibi déy ma ko. Mu ni ko non, du ma la ko wax ndax fële laa ko war a wax. Mu ni ko Habibi, da ngaa bëgg ma mer? Mu ni ko bëgguma nga mer, waaye du ma la ko wax. Mu ni ko Habibi, mer naa. Mu déy ko ko, mu dem déy ko soxna yëpp.
Bu ngeen fexee ba ma jógee fii nag, bu ma woo ba fële, su ma ko dee soxna yëpp xam question. Kon na ngeen ma téye fii ma toog. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ay ci sama gaay yi.